Thiès Habillement, couture prêt-à-porter hommes, femmes et enfants. Kuy PDG ba ñu ne Baye Cheikh Ndour, monsieur le directeur général. Ah, fan la ñu ne ca Thiès? Ñu ne quartier Ngent 2, voie Zac ba, en face école ACAPES, showroom 1 ba foofu la ne. Quartier Randoulène, rue Tribunal, ci wetu angle Serigne Fallou, en face Clean Serigne, showroom ñaareel ba fa la ne. www.thieshabillement.com. Oui, nous sommes aussi joignables sur Facebook, sur WhatsApp, Instagram, YouTube.
77 617 22 03, 77 617 22 03.
L'élégance, la classe, lu gën a raffiné pour góor, grand boubou yu toog, ñaw yu toog pour góor. Waaye kaay ma wax la, li gën a liis jigéen ñi lañ koy defaral, li gën a yànj ñu defal ko xale yi. Attention, prêt-à-porter fil à fil, ay boubou yu toog yoo xam ne ñaw nañ ko ba pare, bazin riche Getzner, loo ca bëgg, ay dàll babouche marocaine yi, ay pieds nus yoo xam ne ma nga bàyyeekoo Turquie. Oh là là la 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 la, bàyyiwul dara, lépp luy habillement Thiès Habillement mooy toj Thiès. Kii bomb Thiès mooy Thiès Habillement. Xew bu ñu am ca moom la ñu jëm, ndaanaan yi daje bu ñu am ca moom la ñu jëm.
مرحب مرحب يا هلال.
Léegi nag.
Waaw.
Léegi affaire wu madame.
Waaw. Waaw.
Ah, madame Aïcha.
Madame Aïcha, waaw.
Ah, Madame Tall.
Loolu laa yàqamti woon. Madame Tall, waaw.
Xam ngeen ni affaire bi ñëw na. Te ci kàttanu Yàlla heure bi 1 million lay teg sama loxo. Programme bi ñëw na te anniversaire am la. Wax na ko ñi mu ko war a wax ñëpp. Aïcha ndaanaan bu mag boobu ca Ndakaaru.
Waaw.
Kooku nga xamante ni ndaanaanu aller retour la. Damaa bëgg ñu def répétition bu wow koŋ.
Acca.
Acca, nañ ci jublu.
Jublu leen.
Ndax léegi damaa bëgg lu ñuy def ñu liggéey ko ba mu leer ñu soog koo yóbbu.
Nijaay.
Wallahi taa.
Nijaay.
Waaw.
Tey nga xam ni yow aar dafa nekk ci ñun.
Waaw.
Gis nga àdduna ba mu sosoo ba léegi.
Waaw.
Musoo dégg kenn ku ni bàyyi sama aaru papa wala sama aaru yaay.
Ñëpp ko bokk.
Jàppal temps.
Yëpp ñëpp la.
Téyel taa.
Ma ne.
Jàppata.
Non, luy dugg defal nank. Yow da ngaa yàkkamti temps, da ngay def nank nag ka parce que bëgg ma nga def non du ko dugal, mais bëgg ma nga def ay fausse note.
toog man ma Waaw.
Yow léegi damaa bëgg nga dugg rythme bi rek.
Nijaay, est-ce que du ma ñëw fii ci digg bi?
Defal.
Dinaa ko may joxe affaire bi. Ratal ke sa pëgën ci gàcce kër ragat kii sa pëgën ci gàcce kër ragat kii sa ci gàcce.
Da nga koy déglu, da nga koy
Xoolal, da nga naan xoolal. Taas mba taas gin, comme que répétition la rek. Nga ni tàggu gu sa njapaax netatu laaxu ngeen tëyi ñebbe taas mbaq gin re xoolal nga toog.
Kus bu gun kàcc gun kus bu gun.
Nga toogandoo ratal ke sa pëgën Gasab ca gusab gin gasab ca gasab rëgg gis Ca gasab gin Taas mba taas
ta kàcca gin. gin. gis gin. gin kii su bu gin ngan.
Taas mba taas
gin kii su bu gin am.
Tàggu gu sa njapax netatu laaxu ngeen tëy ñebbe taas mbaq re ñu toog.
Joodo.
Eh, joodo du joodo de. Nga toog la.
Waaw, joodo mooy
Nga toog, non, waaw, mais nga wax ko ni koy waxee. Toog ñaari yoon.
Taas mbaq kid re.
Xoolal, nga toog gis bu gin kàcc bu gin gis.
Nga toogandoo.
Ñaari
toog ngay toog.
Waaw.
Ñaari toog la.
Ñaari toog la.
Ñaari toog.
Jàppal rythme.
Waaw.
Ratal gas ca gasab gën gasab ca gasab rëgg Ca gasab rëgg gis.
Radal kii sa ba gin. Mu ne ña ña lan ñan.
Ma ne ñappa sa kii.
Ah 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 ah, eh, nekk ci ligne nag.
Ragal gasab ba gën nga naan la.
Radal kii sa ba gin.
Ah, lekkal soko sa gil.
Déedéet.
Lekkal soko la gil.
Déedéet, da ngay déglu. Moo tax da nga war a dal kaaw. Parce que yow rythme yi mënoo ñëw rek bokk ci affaire noonu, da ngay déglu.
Déglu naa kay.
Radal kii sa ba gin sa kat radal kii sa ba gin sa kat.
Retal gi sama gil.
Waaw, ratal, waaw, ba mën naa loolu, mën naa nekk sax.
Ratal gi.
Waaw, jàppal loolu.
Léegi nijaay.
Waaw, jàppal loolu.
Bii rek moom moo ci des, su ko defee moom dina ko jàpp.
Dina ko jàpp.
Ñu génnaane ak moom.
Waaw.
Acca.
Man sax man moom mii suñu naree sonal, est-ce que sax doo ni radal gasa ba gën gàcce bu rag gisa ba ca gàcce bu Ca gàcce Ca gàcce bu Ca gàcce bu Ca gàcce bu Nga ni taas mba taas.
Radal kii sa ba gin. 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 Nga ni Ba gin.
gën ñëw leen. Taas mba taas.
Nga ni gis gis maytuma conc de.
Taggu gu sa njappax netatu.
Man fàtte naa temps fàtte naa temps bi.
Laaxu ngénte yi. Ñebbe. Taas mbaq gën re nijaay xoolal nga toog soo ko fàttee garaaw dañuy dem rek après naa ñëw ñu toogandoo gis ba gën gis ba gën ñu toog
Man dama fàtte temps bi. Ah, ñu dem, ñu toog, ñu toog. Nu ñaari yoon nañu war a toog, ni ñuy toog ngi bëgg bëri de.
ñu toogandoo.
Mi jooɗa kadi, mi jooɗa kadi komi tampuɗo min mi wawa yaade.
Lii la, lii la acca demal sa place.
Waaw.
Ndaxte Olof Njaay dane nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee ko gën. Te nden bu ko ñëpp bokkee dañ koy maynees. Moo tax ma wool la nag ngir dagg-dagg ba ñu amoon fan yee passé, wala juste pour jéggalu la, ndaxte après laa dafa remarqué ne man maa defoon erreur. Waaw, ba ma ci coow li toppee ci laa koy doog a comprendre. Waaw, loolu daal laa ne woon naa la jéggalu bala ma laa expliquer dara.
Erreur boo xamante ne naroon na tas sama sëy. Yow sama sëy nga bëggoon a tas. Jël wax ju ñaaw jooju tuumaal ma ko, man may am sama xol bu rafet bëgg laa jàppale daam. Daam, nit dangay am looy rus. Yow xam nga ne jox naa la cër, am nga fu ma la teg ndax dama laa bëgg, yow xam nga loolu. Baal naa la nag ci xol bu sedd guy, ndax nit moom bu la tooñee baalu la, baal rek nga ko mën a def, baal naa la.
Waaw, kontaan naa ci yow, mais nag dama laa bëgg a xam, dama la bëgg am lu ma la expliquer. Ndaxte kër gi booy wër ñu bon ci quartier bi ba mu daj, daanaka yow jarul ngay jéggaan fi dugal fii ci kër gi. Yaa may dégg?
Bu baax.
Benn nag fenn la koy njëkkee muy sama ndijaay. Yées na, baadoola na, te fifi na ci lekk. Ku bon a ngi noonu. Ndaxte bon mënta weesu nit bu amee nga ànd ak moom, bu ñàkkee nga dese ko paase.
Dëgg la.
Bon moom mënta weesu foofu.
Tey moom kontaan naa, wane nga ni danga ma bëgg, ma bëgg la.
Xaaral, xaaral Amina, xaaral.
Ndax bëgg ma. Lu xew ba jàmm daam?
Non, man sama nopp yi laa xamal dama ciy réer quoi.
Dafa am lu ci dugg daam?
Oh, mais kii Amina yow,
Lu xew?
mais Amina yow jëf ji nga def nii nanga ko ma ne
Jëf jan ban jëf?
loolu nan la mënee nekk? Noo mënee amee jëkkër bëgg am far?
Yow kan moo am far daam?
Mais Amina yow da nga def wala la moo dal?
Waa wuy daam, man ngay waxal de, man Amina, man mi nga woowoon léegi di ma tegal situation kër gi.
Xam nga lu ma la yëgee, dama bëgg nga déglu ma. Boo yuuxoo damay woo waa kër gi léegi ñu ñëw. Amina yow yaa ma woo ci biir salle bi dama expliquer ay dama laa nopp, dama laa bëgg affaire. Non Amina, arrête quoi. Man bu fekkee nit ñi da ngay ñëw naan la ay da nga mool, da nga njool ci kaw, ay da nga jong, man loolu du gonduma, man loolu gonduma, parce que man jigéen bu na jaan ci sama loxo yi ma téye.
Yow daam mi.
Non attends, dama lay wax rek, man ci yi nga nekk nii nekkuma ci. Ku bon nga nag, ku yës nga.
Yow nga woo ma fii léegi di am loo may expliquer, salaamaaleykum maaleykum salaam, nga ne dama lay doxaan.
Ay Amina yow merde, yow laay wax lan laa lay doyee yow.
Yow man lan laa lay doyee yow daam?
Eh mais xoolal Amina, xoolal damay yuuxu de, damay yuuxu léegi.
Yow ndekete yow defoo dara, ndekete yow defoo dara de.
Waaye yow waaye waaw manka nga kay, manka nga kay, manka nga kay, manka nga kay.
Man mii may manquant ba heure boo ma woowee ma bàyyi sama lépp ñëw, waaye demal bu fekkee sosal ma moo la dese.
Mais kii lu muy mer cacophonie am na de. Kii lu muy mer ni ba dem ni comme ça, lan laa ko wax? Cacophonie kii Ami.
Kon ni ma def daal neex na la. Soxna Nduur sama yaay ji borom Canada mooy ki ma ndayale. Xam nga nekku fi.
Si xam naa ko ah.
Nee na ma comme que danga daan ñëw sa koor ren damaa bëgg nga delloo la woon fa woon nekkuma fa waaye maam Jaara ma nga fa doom ji. Nee na ma ñëwal nga sàjj moo tax wala bi ma tissu bi ma jox moom laa ñëw li ma demee bégal ko ba mu bég sama yaay ji.
Waaw ko de.
Ah mais faaw ñu ànd ma ak yow.
Non non, tey demal rek graaw.
Yow xam nga ni yaa gën a xam ne ma déedéet mais yow yaay sama damit di sama takkandeer damaa mën a dem saa yow.
Non, yow mënu la invité ma si topp nag.
Aada bàyyi sa li nga def te bàyyi li nga nekk stress gi nga yanu tingom ko nii pour lan la yére bii 3 jours ngi nga koy sol ñàkk daa jar lii. Na nga meloon doo ko dellu say valise yi nga sañ sa ba jekk dindi lii boobu ba tey yow lii lan la.
Ah mais comme dawuma fenn jarul man naa relax nii rek graaw.
Mais ni ngay relaxé baax na mais del sañse.
Mais demal ñëw rek amul problème.
Déedéet damay dem ma ñooy ànd ma ak yow.
Man su ma naanee café rek mun naa yes. Yow xam nga ma.
Maa ngi koy fàtte wax sax paylaa bi nga ma doon wax ne temps yii daa ne sa xel.
Sànq laa la koy bëgg a wax mais kañ ko koy def?
Yii man defatuma ko de léegi fi mu toll nii kenn sonnatul. Déjà traiteur rek mi ngi toj dëkk bi di ko dëbb ba mokk.
Mu nekk fii nii.
Nekku fi Dakar la ne. Fes Dakar dem dikk bi laay jël rakkin cak mu yóbbu ma Dakar ma ni cëpp dem ci déjà traiteur mu defal la paylaa bu doy waar ma indi waatal ko xam nga Dakar dem dikk bi moo tax léegi kenn sonnatul.
Fees Dakar mooy lan noonu?
Mooy Dakar Dem Dikk muy taxaw fii EDK. Léegi fi mu toll nii kenn amatul, suñu naqar yëpp dëddu nañ fa ngay taxaw jël sa oto mu yóbbu la ba fa nga jëm ne wàcc nga wàcc.
Mais loolu neex na de.
Cuq la de. Waa yaay yaay subaal nga sa kanam gi di koor nag moom musoo koo ñeme. Xiif la ragal ci ba.
Loolu dara ñemewul koor.
Yaa bàyyi ko fii, man ñëwuma tey.
Ah.
Adama Fall mi laay waxal. Aada, kenn du la may lépp nga jël lépp. Ba ñu génnee fee ba tey ñëw nga ñibbisi. Yaag sa jabar mën naa accepter nga def fi benn fan ñaari fan, mais pour ñëw dëkk loolu munta ne. Sa jabar ji laa bëgg nga dem wutal ko fu mu nekk moom ak toppeem boobu. Lu ma gën a naqari mooy ne que toppeem bi est-ce que xam na sa papa da koy doxaan.
Ay yaay,
Léegi mënatuma koo muñ, soit nga wutal sa jabar fa mu jëm wala nga dellu ko fu mu jógee woon, waaye kër gi moom mënatu fee nekk. Leer na.
ay yaay, ay yaay, yow yaay déedéet yaay, bul waxee nii.
Am xel. Ñun ñëpp dañ fee xaj.
Xam nga lii laa la doon wax booba tey, ñaa ngi nguñu nguñu mel ni man la bu mu jëm kaw. Yow yaay, aada situation yi mu toll daa fu muy jëlee nekk ak lan la koy faye du gis nga li ñu jóge yëpp. Yaay, am na loolu loo xam bët bu rusul toj. Dama lay wax li ma lay wax, loolu mënu ko bàyyi ko ñu nekkandoo fii ba Yàlla ubbiwaat buntu yi. Comme que moom engagé na ba takk ko na ñëw na fi mu toll nii mënu koo wàcc, nañ waxante dëgg.
Ñoño, li nga wax dégg naa ko bu baax a baax, mais nag du lii laa doon xaar ci yow, ndax fi mu la tegoon dañ daan jëflante ci lu ñaar ak ñett dul yëg. Problème bii la naqari, amul benn problème, may ma 3 jours rek, man dinaa ko génne kër gi utal ko fu mu nekk.
Yow lii moo yow lii doo nga la yàq, da nga mën a saaf. Yow looy tiitaru yow kenn fan mu naan 3 jours dangaa mën a wutal kii foo dëkk doo nangu bàyyi rek ñu nës nësal ñun ñu mocc moo gën. Comme que yow engagé nga ne ngay engagé pare. Yaay bàyyi mu sedd, man maa la ko ñaan.
Ndeye Ndiaye, yow xam nga ni man nekk ci problème du tax may engagé lu ma mënul. Yow xamoo ma ci loolu sax.
Si ah doo bàyyi de.
3 jours laa la ñaan, incha allahu rabbi dina leen abal kër gi.
Waaye yow de baax na, yow deel sagu rek, yow deel sagu rek, amul problème.
Li ma la wax Ndeye Ndiaye, xam naa fi ma ko teg bu baax a baax.
Waa léegi baax na ba kon 3 jours, 3 jours yàgg. Deel sagu rek yow nekkee fi nii. Waaye yow it yaay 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 yaa ngi may tooñ.
Yow fenkat bi lu la bàyyi ci moom.
Yaay lii waxoon naa la bu mu jëm kaw. Kii bàyyi ko te yaay dee leen xalaat démb. Bàyyi leen di jël tey li am tey rek ngeen jël ko teg ko seen kanam, xalaat leen démb ak lii ñëw. Aadama yi yoroon na fi yaay, loolu yàggul mu leen di defal seen naqar yëpp dëddu leen. Ah tey yaa ñàkk na ni ngeen bëgg koo indiwaat. Yaay bàyyi leen li ngeen nekkee.
Waa rafet neex a xool yow loo may rombe ci kër gi fan yëpp de gauche à droite, faale woo ma, kippe woo ma, toppatoo woo ma ba ñu dugg see ci kër gi ba tey nii nga may rombe. Ku jaar ci suñu diggante ah te maa ngi nii xoolal Rita Mbale gi pare naa ko, mi ngi tege à côté, yow rek lay xaar. Te tey damaa ñëw pour retailler la ndax dangaa xaw a ëpp. Xam nga sax nan lay def bu ma la soree nii sama xol bi da lay sori, bàyyi ma ñëw toog nii.
Non, grave, non, grave, non, toogal, non, grave, non, grave, non, grave, am benn problème, toogal noonu.
Déedéet, bàyyi ma jege la ndax sama xol bi gën laa jege.
Man dama am lu ma décidé woon,
Xaaral man sax duma la déglu, ma toog nii.
jëloon naa sama décision ferme ba pare quoi. Affaire relation bi laa arrêté quoi. Bët daal du yoon waaye xam na lu bopp àttan. Man damaa trompé wu daal. Kër gee ñu nekkoon moo ma jaay rek ba lu ma gis dugg ci. Kër gaa ma jaayoon. Yaakaar ne booy Adama moom kër gi vraiment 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 Adama tas na sama yaakaar, déplané na ma, tax na ma lu ne ma jéngu ay action yu bëri, mais rey naa sama bopp. Meuble yi soo koy gis, télévision yi, frigo yi, ah ma yaakaar ni noonu la demee, fekk ni yote loolu déception daal laa ci amee. Moo tax fi mu ne man bëggatuma dara.
Eh ngay rab nii di mel ni ku nekk studio. Li nga wax dégguma ko,
Déggoo li ma wax mooy lan? Xanaa ngaa bëgg ma waxaat la dara.
dama laa déggul.
Relation bii lii arrêté nañ ko léegi, sama jigéen nga. Yàlla mën na noo boole. Soo soxlaa 2000 ma jox la ko, soo soxlaa 4000 ma lijjanti ko jox la, mais lii jeex na te lii ñii war na ko yëg.
Jeex na, c'est fini.
Rafet, damaa bëgg nga sigg xool ma.
Man nee ma ñaaw sax moo ma gën a tuddutuma rafet.
Gis nga ma man.
Man kay génn naa ci ay rafet ak ay.
Pour nga dugg ci yow.
Ay weng ak ay pant.
Yow pour nga dugg ci man génnaat ci noonu. Nga defe dina yomb. Du yomb. Man kenn du dugg ci man noonu du ci génne noonu. Da yomb.
Man dugguma woon de.
Duggoo.
Man damaa yërndu. Ma duggoon nga mel ni ma ciix.
Waaw, yërndu baa la rey nag.
Damaa yërndu.
Yërndu baa la rey.
Affaire bi jarul discussion, jarul xuloo. Na fair play am rek ñu moral.
Fair play Mënu fee am.
man maa duggoon. Maa duggoon di yër. Mënutumaa dem.
Xam nga lan laa lay bëgg a yëgal. Wanuma la woon sama visage. Double visage dafa am, triple visage laa lay génneel man.
Kon kii du yow.
Déedéet.
Ki may gis ni du yow.
Dama doon raam. Te yow bul fàtte, damaa yor say photo.
Man.
Yor say vidéo.
Man.
Yow mii rafet kaar neex a xool.
Yow yor samay photo.
Ak say vidéo. Ngay jaaba njal.
Samay photo. Sama photo nga yor. Sama bon photo nga yor.
Benn rek laa lay may. Boo solee yére bu weex ba. Xool ma dolli. Ma ñëw.
Yow dama bi ma solo lu weex la da nga maa photo woon. Dama lay laaj ndax bi ma solo lu weex
Ngay am yooyu def. Dangaa bëgg ma weer la wala?
Dindi boobu.
Ma dindi boobu.
Dindi ko ma jox la.
Bi ci des mooy déglu ma, du ma jël loolu. Xam nga nu may def? Ah, damay woote réunion. Tëggal la raas boo xamante ni yow yaa koy fecc yow. Woo sa njaboot ni leen kii daf may doxaan chaque jour. Waaw, fii ci biir kër gi.
Man war naa def attention bu baax. Ndax man dégg naa yéen ñëpp da ngeen a nelaw. Ay nel ngeen def.
Bu set wecc.
Dégg naa ay nel yu doyut xëpp ngeen door ñëw.
Yow xamoo sax ci ñu Waaw.
Kii dafa door rok yow nga nelaw. Te yow da ngay tromper nit. Ndax yow ku la gis day foog ni da nga am karaw ndekete ay greffage ngay dóor. Kon yow da nga kon yow nel nga dóor nii.
Ñun doo duggee ci ñun neen génn ci ñun neen.
Waaw, lu ngeen nar. Nan ko waxtaanee nànk ci jàmm ak salaam. Génneel photo bi 10 000 yi maa la ko jox. Enlever photo yi. Ñun mën nañoo waxtaan ci jàmm te problème du am.
Yow bëggoo jàmm.
Gis nga man.
Ndax maa ngi ñëw di wax ak yow ngay dóor ci bët. Yow may foo ngay dóor ci bët. Di wax ak yow jàmm ngay yëkkati sa voix.
Waxuma lu metti de. Man dama ne relation bi jeex na. Est-ce que xam nga man damaa naroon a dërëj man mais aw ma karaw.
Sama yoon nekku ci.
Dërëj ji garaaw.
Dijjantiwuma loolu.
Ngeen door ay nel ñëw fekk fi dërëj.
Sama yoon nekku ci.
Mais xam naa ne yéen a ma gën a garaaw nag moo tax damay accepté yéen a ma gën a garaaw.
Boo ko xamee rek
Yéen a ma gën a baax niveau mais léegi baal leen ma dégg nga man maa mënatu la dem daal ndax xam nga man depuis nga dugal Rita Mbale gi ci laa waroon a taxawee ndax yow da nga ne ma poto Rita Mbale nii la toll 60 000.
Ku bëgg lu baax da ngay def dara.
Ba may jéngu nag damaa faagoon ni boobam Adama sama goro bi laa yaakaaroon ni mën na dara ndekete maa ko tane. Léegi nag xam nga lu mu danga may bàyyi ma dellu ca ruuta Rita Pojja dellu ca saraxata ga ah lu yàlla lu ma yàlla jox ma jël. Bi laa attanu ma.
Yow day la dugal ci man du la ci génne. Dinaa la wekkat comme ni ñuy wekkatee yow doo toog ko defati.
Yow loo bëgg léegi?
Xaw ma ci dara. Gis nga Man ma ne nga téye sa loxo yu bari baaraam yi xam nga lii duma la wax sax par seconde day bari lii nay ñëw par tiercé.
Non, dama lay laaj loo bëgg. Lan lii?
Manqué.
Lii ni mu ñëwee par tiercé?
Xaw ma ko.
Lii xanaa su ne la ñëw par tiercé kon ma delluwaat ci Rita Mbale ga waaw li ñëw par tiercé. Yii ñun dugg nañ ci luñ xamul nag de ñëw par tiercé ah yow bëgg a dugalee sa Rita Mbale ga ma nekk fii di jéem a balballu man Adama ma trompe rek man li ma métti lépp sama àdduna Adama ma ko teg ndax man sama lépp Adama laa ko tegoon nekk fii di wax di ca taasu ponkal mu toll ni ma lu ne ma dugal ko ci ay Rita Mbale ay cas njàqali toj ko foo reete xanaa di ab ko dëngal ko ci muy Rita Mbale nit ñi yuuxu ndekete man yuuxu yi ma yuuxu du yuuxu yi dara du yuuxu yi tus Adama demut man dew ma rey na ma ba ma dee léegi ca saraxata ga laay del ak Rita Pujja ga ma doon bañ maa nga ca Pujja ba tooy xipp waaw waaw ñii boo leen gisee seeni nen bu ñii bu gétteg di seen grafage ni la jàkk xool la nga xam ni ñii y a quelque chose. La ilaha illallah. Gëree la de.